Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yéen kon lii ngeen gis sama rumba ngeen jooy. Xanaa kon bu ngeen gisee kon sama tubaarikàlla bombas. Man Burna Boy bu fi ñëwee nii wala Davido, sama bombas nii. Luy loolu? Sama bombas nii ba sëgg nii. Loolu damay xalaat def ko tubaarikàlla TikTok daa di may kii. Loolu su ma ko defee TikTok damay bannir sama bombas nii. Bombas nii laay comme jamaïcain. Loolu nit jooy na ci ba dagg. Nit toppe na ma fa lo naa noppi sax. Man xoolal, man sama rukk laay rukk ba mu nooy ba mel ni daqaaru suuta mbaay ak patak organisé. C'est que man duma fréquenté sénégalais, loolooy problème bi. Ñi may fréquenté wax amul dara xewul. Lan? Sama bombas. Laay. Ah, man dama jaxasoo. Ah, Yàlla na nga gudd fan, amin waay. Amin. Rox, Yàlla na nga, ah, waaye wuyul lii ndeysaan, nit ñaa ngi may ñaanal gudd fan, dangeen maa bëgg nag lii. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Dama yow man mii, man nga xamante ne dama polyvalent. Xanaa kon bu ngeen ma fekkee kon ci Kenya yi, ma toog tubaarikàlla ba naan akuna matata, xanaa kon ngeen jooyati. Bu ngeen ma fekkee ci soirée tanzanien yi, tubaarikàlla ba may nakku penda ak càppa matako. Tubaarikàlla ba tanzanien teg samu samu bi, samu samu. Luy loolu moo tax nee naa déwén incha allah sama vacances Zanzibar laa jëm, parce que dama am ay xaritu Kenya yu kii, ay tanzanien yu ma doon àndal. Man dama polyvalent, man xoola parata sax dama koy lekk, damay dem sax restaurant indien yi, bërki dem moom laa commandé parata, parata bu mel ni jàmm. Des fois ma dem ci restaurant indien yi commandé seen ñànkatang ak soosu mango bi, def ci soosu mango ak kari bi tubaarikàlla laal ay crevette. Man dama polyvalent de, ay balaa xale di ma dab, balaa xale di ma dab nii. Laay boo ma fekkee ci najaay nga ne man najaa laa fini. Damay wax pidgin, pidgin kii English pidgin dama koy wax. Boo ma fekkee ci tubaarikaal damay lekk egusi, damay lekk egusi ak kii ogbolo. Egusi dama koy lekk ak ogbolo. Waaw, mu ngi noonu. Léegi man nag fu nekk nag nga coppati fa, ànd ak ay Nigérien coppati ci ñoom, ànd ak ay tubaarikàlla Tanzanien coppati, ànd ak ay Congolais coppati. Non, fufu, fufu moom mooy pat bi. Lii ma lay wax ay soos la, soos ogbolo ak egusi. Ay soos laa lay wax nii de, waxuma la fufu de. Ak jollof rice. Loolu najaayee ko moom, loolu najaayee ko moom. Léegi xoolal même Camerounais yi, Camerounais yi am nañ seen benn kii boo xamante ne lenkuy la tudd. Lu ritax la nii, lu ñuul, mais noonu la safe. Dafa ritax nii di ñuul, mais noonu la neexee. Mu ngi tudd lenkiw lu tudd xawma ak la kii ak taaro, mooy bi ñuy defaree ak huile rouge bi ak pombiteer bi. Waa Bamba, maa ngi lay nuyu. Escargot yi moo tax mu ngi noonu. Ah, Fat Sow, Fat Sow, man de man damaa jaxasoo. Fat Sow, damaa toog sama TikTok bi di daanu. Ta Samba kan, maa ngi lay nuyu. Sama TikTok bi di daanu. Pervers yi di ma bind naan ma Rox, sa ndigg li, sa ndigg li dangaa mën a dem, sa ndigg li dafa baax. 1 million abonné yi daa war a, ah, man de tubaarikàlla am na ñoo xam ne am nañ 1 million abonné te buñ laay fee duñ am 3000, duñ am 200 personnes. Man li ma am moo ëpp sax 1 million abonné. Waaw, man dama am tubaarikàlla, sama algorithme dafa baax. Waaw, fii am na ñu am page 4 millions, bu ñu taalee 300 personnes sax du leen seetaan. Waaw, 1 million du loolu. Man dama bloqué ba fi mu toll nii mooy loolu. Rox tama Maam Njaay bi mu ngi fees dell ak tiktokeur senabeur. Ah, tama ji Maam Njaay day tama. Maam Njaay moytul boo paree rek mu ngi noonu de, sóoraaleel rek de tama gi, sóoraaleel de. Fi mu toll nii tama gi mën naa pare ñu jaxase la ak police. Ñooy wax de dangay kii Maam Matar Gueye, bàyyi ko xel rek maam. Xam naa ne sara bëgg na lëmbal, bëgg nga dërale lëmbalu samp tànk. Waaye Maam Matar Gueye ngi nii te Maam Matar Gueye ci yi la sawar. Ay lëmbal nii ak fer yu dijj nii toj xuur. Ay lay la lu surtout ma feru zone noire yi. Maam dalay convoqué normal, day xëy fajar dem cybercriminalité ba pare woo journaliste yi. Dafa la attention rek de. Fi mu toll nii Maam Matar Gueye àttanul lëmbal, lëmbal nii dala ci convoqué normal. Lëmbal ak jumbax aawut. Yee maam tubaarikàlla, Maam Matar Gueye de jumbax aawut nii ak jiin bu ne ji tubaarikàlla ak sufas bu cekkatiku nii rek. Boo weddee laa jël mi yaa gise. Ma ne ko ci tubaarikàlla jiin bu jekk rek ak jumbax aawut. Fajar mu dajale kii. On est dans un pays nekkul lu waay neex def. Te man li ma jaaxal, xanaa Maam Matar Gueye gisul ñoom Ndey Njaay Bànna ya ak ñoom Awa Bànna ya? Man de looloo ma ci jaaxal, lëmbalkat yi. Ah, man dama jaxasoo yëfi daal. Am na kumba am ndey ak kumba amul ndey. Soxu sama waaji. Ah, man dama jaxasoo. Ah, man ñëpp a jaxasoo. Maam daal defal ndànk, lëmbalal te nga def à tout moment mën na génn indi la problème. Maam Matar mënta muñ dërale. Xam nga lëmbal dafa bari bokkul. Moom lëmbalu lawbe nii, dërale nii, samp tànk, dërale ak yàllax. Yooyu noonu dañ la ciy convoqué normal. Waaw, bu yeboo xale yi lëmbal nañ def cristal rek. Yaa na xale yi def cristal parce que fer yu dijj yooyu noonu dañ la ciy convoqué de. Fer yi de bu dijjee suba mu ne la kaay. Waaw, xanaa nga def ko cristal rek wala bin bin mu yem. Kii nee na pro day ñëw Italie. Man de pro France laa ko déggoon, mais dégg naa dañ koo annulé. Rox, ana sang bi? Sang bi woo naa ko, jot naa ko, jot naa ko. Waaye de barki Seydina Muhammad, soowu Youssou Ndour bii ma dégg. Xam nga son bi nag dañ ma koo jox tubaarikàlla. Tonton Omar Gueye, la garde corps de l'heure, maa ngi lay nuyu. Tonton Torodo bu Youssou Ndour, tonton Paate, kontaan naa de cër bi ngeen am ci man. Génne seen son boo xam ne kenn déggagu ko. Nga ne ma léegi ñu woo ma ne ma yow dangaa bokk ci ñun. Ne ma son bi ak jibi tubaarikàlla ak waaw ak jibi bu Youssou Ndour. Barki Serigne Touba Mbacke, ne ma son bi yow rek nga déglu, nga xool lan lañ ci war a def ak lan lañ ci war a dindi ci bi. Mais gis nga loolu, son bi soft la tudd. Barki Seydina Muhammad, dama jaxasoo. Non, loolu bu génnee réew mi dina daanu. Loolu bu génnee réew mi dina daanu. Waa bébé d'amour, Amar Amar bi nam naa la. Non, son bi ma dégg lii bu génnee tubaarikàlla réew mi day daanu nii normal. Rox parle ka n'arrive pas à récupérer mes enfants. Kii lu mu wax? Rox parle du cas de la dame qui n'avait pas récupéré ses enfants. Yee, perfect ngi noonu sama waa ji, boroom cheveux yu baax yi. Waaye tubaarikàlla bu loolu weesoo, ah, madame Mbacke ñëw na ci man, boroom ceeb bi. Ah, boroom ceeb bi, madame Mbacke. Live vite fait laay def parce que fan yi ngoon laay liggéey. Àjjuma dinaa leen jox tubaarikàlla madame Mbacke de ceebam bii. Man ceeb bi ma gis nii, man de Caroline laa nee naa ko lii moom riz maris la. Man damaa defee ne madame Mbacke dafa indiwaat riz maris. Xam ngeen riz maris boobu, ceebu Tyson bu neex bi nga xam ne boo ko mbaxalee réew mi yëngu. Man dama jaxasoo madame Mbacke sa ceeb bi. Non, loolu kenn mësu koo gis, ceeb bi comme riz maris booba, ceeb bu rafet ku ba jekk. Madame Mbacke nag yaa mën sama waa ji. Ah, tubaarikàlla sa ceeb bi dem tubaarikàlla poñe na réew mépp. Madame Mbacke, àjjuma laa lay rëkkal ci laay teg fii numéro bi sponsorisé da madame Mbacke. Adja sama gambien bi maa ngi lay nuyu. Fi mu toll sponsor yi dafa bari, gaw ma ne yëpp sax naa ko mën a signé. Mami Babacar sama waaji, luy problème bi? Ah, ma dindi photo bi, dama jaxasoo. Xaaral ma dindi photo bi, ñu ngi may signaler rek, xam naa ma kii bi la, marque bi la. Xaaral ma teg ndayaa sama doom ji. Léegi man sama kii bi lu ci nekk? Ah, portable bi am na problème. Chet chet, ay waay, portable buggul jàmm de. May ma nit. Laa ilaha illallah, ay waay ji, waa ah, man jaxasoo naa. Ana kii bi? Waa léegi man dama jommi, photo ndayaa bi anamu? Waa léegi man photo bi may taf fan yëpp nii. Noonu kii du ndey ndayaa ngi nii. Ndayaa ñëwal sama doom. Ana ndayaa? Xale yi damay bañ suba ñu naan dañ rox na ma nangam sangam comme ndayaa moom. Ma moytu balaa ma waa ndayaa ngi nii, dama juum. Dëgg la, dama juum, clavier bi de dama juum, clavier bay def yëf di. Nee naa portable bi suba ma yóbbu ko ñu réparé ko. Lu ma ko laaj duma ko indil, leneen la may indil. Ah, man dama juum bi. Te gis nga jóge naa ci ay détails jóge, maa ngi jéggalu de pour photo yi fi génn nii, jéggalu bu baax. Ndayaa laa doon wër di saali xaat, ndayaa laa doon wër. Dëgg la ndeysaan, bul tiit sama waa ji, ndayaa laa doon wër, dama juum. Dëgg la, ku ci gis sa bopp rek baal ma, dama juum, xuloo ma xeexu ma, ngeen baalal ma rek banaa coow. Waaw kay, mami Babacar mii tubaarikàlla macha allah. Mami kii naan je suis choquée. Ay waay baal ma, dama juum. Ah, wax leen di bi mu baalal ma de, dama juum, sama intention du woon moom, ndayaa mi laa doon génn. Léegi tubaarikàlla mami Babacar, ah, temps di xale yi sa challenge bi.
38 semaines lañ jël. Ban sa waaw di waaye yow man looloo ma jaaxal. Man de xale yaa ngi may challenge. Barki Seydina Muhammad. Ëmb 38 semaine bi xale yaa ngi ciy challenge lu mel ni jàmm. Tubaarikàlla ak challenge leel bi. Numéro Mami Babacar Tima, numéro bi mu ngi sama TikTok. Boo duggee am na fu ma defaral Mami Babacar pib bi, numéro baa ngi noonu ci kaw. Ba pare ndeysaan man de yow man dama joom mi xale yaa ngi may challenge nag lu doy waar. Même challenge leel bi sax tubaarikàlla nit ñi jël nañ ko. Waaw kay xale yaa ngi challenge, xale yi di renversé wu nii di dugal. Ah man dama joom ba pare kii lum wax xaaral li nga takk or la macha allah palaake la. Aw ma njëgu or man plaqué rek laay takk. Xam nga man nag mooy loolu. Waaye tubaarikàlla nag Mami Babacar ku ne xam na ne tubaarikàlla diw yu baax yi moom moo koy jaay ci digg réew mi. Noo xale yi dañ ma bëgg lu ma def ñu dagg challenge. Waaw xam nga ne challenge yombul. Ay nit ak ci TikTok bi kenn musu leen a challenge, lu nekk dañ koy def, dañuy yuuxu di përier, kenn du leen challenge. Xale yi dañ ma bëgg. Léegi Mami Babacar sama waa ji, Mami Babacar diwu teint noir bio lay jaay. Bu dee dangaa mer màgget saw wala nga cere cere joo xam ne yaa ngi wër ñaari atu Yàlla amoo soble soo toggee soosam, ah tubaarikàlla, wala nga wogg, ah wala rek tubaarikàlla nga am tànk yoo xamante ne les pattes de poulet Fanta Coca, waaw, wala nga xeesa rew ji sonal la, rew ji mel ni wallax jaam sonal la, nga jaaxle jaxasoo, ñëwal ci Mami Babacar. Waaw mu tàqale laak tubaarikàlla rew, tàqale laak woggu, parce que Mami Babacar ci ay produits yu bio moom ci lay yëngu, moom ci ay produits yu teint noir teint marron. Yaa gis ndayaa ni mel ni cekkati ko. Waaw boo amee tam loxo yoo xam ne tubaarikàlla yaa ngi am ay kéemtoo, waa balaa gën a ñaaw ñëwal ci Mami Babacar. Waa man gis ngeen temps yi xam nga man moom xeesalu ma nag, Yàlla dafa def ne xeesalu ma, teint marron bu rafet laa yor tubaarikàlla macha allah, yor sama teint marron bu rafet, samay entrejambe propre, lépp Mami Babacar la. Xam nga rëkk naa fi sama challenge kilot, gisoo benn xale bu ko def ci ruq bu tàng bi rek la ñuy toog di ma xas. Kenn wanew ci ay tànk, xale yi kenn gisul seen entrejambe. Te challenge bi nag mu ngi bëgg a yàgg te wéet naa ci. Waaw kay fi mu toll nii xale bu may xasati ci digg réew mi da ngay def kilot, waxu maag benn xale buy sol ay robe bu vaal toog di wax, loolu du am sens. Ndax dangay dem ba nit ñi kenn dootul la gëm, dangay dem ba dangay ridicule. Waaw yow daal boo dee gaynde rek defal kilot wane sa entre des jambes nit ñi gis la. Bu boobaa nag loo wax nit ñi dañ naan mu ngi noonu. Waaw kay tubaarikàlla xale yi nga xam ne ñemew ñoo sol kilot songu leen Mami Babacar. Xale yi nga xam ne dañoo gaal, la pays des reines galloises, galeuses yi, songu leen Mami Babacar. Bu ngeen ko songi dina leen tàqale ak seen gaal. Roxu anima anim telelum wax Roxu am na am amati nañu ndam tey vidéo Princesse Ndiaye bi waa TFM Moom lañ def journal. Ban vidéo Princesse Ndiaye la waa TFM def journal? Princesse Ndiaye sama doom jooju, lan lañ ko defal journal? Télé Sénégal loolu noonu ban vidéo la? Comment faire pour joindre, c'est urgent. Ay waay, numéro Mami Babacar bi, xaaral ma. Pourtant démb maa ngi ko doon joxe, mënumaa dugg kii te. Waaw kay, jërëjëf, merci beaucoup. Waaw, Chanel Mbaye yaa wóor nag, numéro baa ngi noonu, jërëjëf. Numéro Mami Babacar bi mu ngi noonu pour yéen ñi koy laay. Match hier bi Télé Sénégal, ban match la? Ah yow tubaarikàlla, yéen kat nag ku ne xam na ne nag page yu mag yi nag ci digg réew mi, ah sama doom yi nag yéen a ko yor Télé Sénégal, tubaarikàlla, Princesse Ndiaye ak Mbarakata, ah ak Tarawale Tra instant bi moom mu ngi ci 1 million ak ñoom Kia luy loolu ak Babelo TV, luy problème bi. Déggoo li ma la wax, nee naa leen page yi, page yu mag yi, star yeeg vedette yeeg yëpp, surtout ma page yu Princesse Ndiaye bi ak ay ñoom télé ak ñooñu. Man am na ñu bari ñoo xam ne ñu siiw lañ, buñ may partagé, buñ ma partagé wul télé, Princesse Ndiaye lañ may partagé, wala Traoré wala Kia wala Babelo ak tuuti. Ah macha allah, loolu la yàlla dogal nag. Match Sénégal Congo bi ba pare xale yi mën a dagg. Man keroog am na ku ne ma waaye sa xale yi ñoom nan la ñuy dagg seen vidéo yi, ma ne ko jaase lañ koy daggee, daggandoole ba pare. Xale yi da ngeen am personnalité, yéen du ngeen dugal lu ñaaw, du ngeen dugal benn nonsense. Yéen seen page yi lu baax ngeen di dugal. Ok, lu baax. Am na ku ne ma sa xale yi ñoom nan la ñuy daggee seen vidéo yi, ma ne ko jaasi, jaasi bu mel ni jàmm. Réaction après match hier bi. Waa dëgg la, tubaarikàlla, joueur yaa ngay yàllax, ñu ngay fecc, waaye am na di ku ci siif baara mbay ba ngarale ku neex a ngi noonu ñu koy sàgganee. Ki sant ñaa ki siif baara mbay noonu ba écarté. Ah man dama jaxasoo. Waa sama doom jaa ngi noonu, Raffaello Christian bëri bagaas. Ana bébé Luka? Luka nelaw na, nelaw na ak Roxu TV ak xajaanaatam day dagg page yu bari nañ, tubaarikàlla macha allah. Non, frère Zahra Mbaw bi moom moo doon fecc sama fecc bi. Zahra sama waaj, sama xarit boobu, doomu ndeyu jaara mafia bu mag bi. Xale yi toog di sëy normal, xale yi nga xam ne kenn déggu leen ci benn bruit. Ma am jàmm, merci beaucoup. Yow man maa ngi am jàmm nii kan man mii maa ngi koy rukk ba mu nooyee. Xam nga Karbala bongo, Karbala bu baax, Karbala bu baax. Ma xam Karbala, Karbala nekk sama doom. Rox yow la ñu waa mu ngi noonu. Ram sama xarit bi ñëw nga. Man de bu ma laajee fu réew mépp a may bind naan ma Rox foo ne, mais xam nga temps yi liggéey bi dafa commencé te damay gont. Ah te damay gont looloo tax, mais incha allah àjjuma rek ñu rukkaat dëkk bi normal. Àjjuma am naa fray. Lëmbal bi tey waa léegi lëmbalu Maam Njaay ji laa bëgg a xam ndax commencé na wala commencé gul. Tey réew mi nag dina wàcc, mais Maam Njaay da ngay wut ay lëmbalkat, da ngay jël ay maalaw ñu dërale, parce que xale yi léegi seen yëmbal lëmbal léegi man comprendre tuma. Man xanaa xamoo bokkoon naa turu tama boo xamante ne turu tama bi couché couché la, mais boobu jamonoon ay filmé amul woon, ay caméra amul woon, ay portable amul woon.
Yaat ma caama ko daan tëgg, 100 tama la daan indi. Tubaarikàlla, sama mag ji Xadi Nayel Sele Maajoor moo mën a lëmbal. Awa Faal kan. Xadi Nayel Sele Maajoor, Xadi Nayel mu teg tànk bi. Tubaarikàlla ba dërale ak lawbe Grand Dakar. Am na lawbe yu dëkkoon Grand Dakar. Ah, yow yaa ko xam. Sama mag jooju. Daay la kooku lëmbal ndoowu la kenn ci àdduna. Ak Koddu Gueye. Booba yaat ma caam mooy ñëw di tëgg tuur yi ay 100 tama. Booba nag jamono melut nii, booba caméra amul, ci ay kii lañ ko doon defee, ay kër fermé, ay kaw terrasse. Kenn du caméra kenn. Xale yi dërale, couché couché, nga tëdd ba ci suuf di couché. Waaye léegi loolu kenn dootu ko defati. Léegi di ku fi couché couché ba ñu filmer la ba dugal la ci réseaux sociaux yi boo paree. Ay waay jiili ndeysaan, ay waay jiili mbay sama mag ji, dégg naa dafa gaañu. Man sànq laa romb kii dugal ko. Ah, Pikine de tubaarikàlla am nañ dëkk. Jiili yàlla na ko yàlla yërëm. Pourtant temps yi rek yéeg na fi. Yéeg na sama live. Billaahi. Yéeg na sama live jiili ndeysaan, yàlla na ko yàlla yërëm jiili. Noonu la ma bëggee woon billaahi. Yónnee woon dama sax numéro, man dama jaxasoo. Fan yi rek maa ngi seetaan benn vidéo moom ñoom Xalifa Mbay. Ma ne gis nga jiili ñaa mi daan feccal nongolo te magam ji gaañu woon maajoor, te nongolo woyoon ko woy wu rëy wa maajoor guddee naa. Jiili gaañu na. Ku baax, pourtant temps yi rek yéeg na fii, yéeg na fii nii ci sama live. Yéeg na fi da yàggul. Billaahi naan ma fierté nga. Jiili menn. Waaw, mais nag dafa yàgg fee ba jiili ñaa. Déedéet, ñaari jiili la de, bokkut ak jiili bu Rose Zaza de, bokkut ak jiili ménagère. Beneen jiili bi doon fecc. Jiili mbay. Jiili mbay mi daan ànd ak yelli cuun dañ daan feccal nongolo, jiili mbay moo gaañu. Pourtant yéeg na fi rek temps yi. Billaay jiili mbay faal waa Louga la. Billaay ndeysaan. Moo daan ànd ak waa groupe góorgóorlu tam daan feccal nongolo. Ñëw na fi, déggoo li ma la wax. Ñëw na fi sama laay fii yàggul, matul sax su matee weer ci la yem. Pourtant maa ngi romb benn vidéo mu keroog rek bërkaati dem moom ñoom Xalifa Mbay noonu ñu toog noonu ci buntu Pikine bi noonu di ambiance di añ. Mais maa ngi ko gis mu ngi jeex, ma naan waa jiili mi xanaa dafa feebar. Waa daan na ànd ak Papa Ndiaye Thiou, billaay yow. Dégg nga kii nee na benn matinée la, benn matinal la fi woote woon. Billaay billaay Awa Seck. Roxu maam commentaire na. Kan moo commentaire? Maam mën a commentaire. Maam Njaay daa mën a bind bay commentaire. Yee papito xaritu yaayam sama waaji, sama xarit bi de lañu arnaqué. Yow moomu nag arnaqué sama xarit bi, suba laay ñëw ci yow. Nga joxe sama 5 millions président bi. Président lii nii su ma xëyee suba laa koy rëkk. Waaw, parce que réew mi daal jaxasoo na, triant yi bari na, ñiy arnaqué bari na. Comme maam commencé na, man maa ngi fay dem seetaani lëmbal ja. Damaa soj di, damaa soj. Lëmbal ji commencé na. Ah tubaarikàlla, xam nga ñun waa Pikine ñun ñoo yor TikTok bi, ñooy neexal ba mu neex, ku bëgg lumière sax. Dégg nga Mintu Fall nee na ma maa ngi woon ci sama live. Xam nga ñun waa Pikine ñun ñoo yor tubaarikàlla TikTok bi. Waaw kay, ñi bëgg a fël sax ñun ngay attaqué pour bëgg a fël. Comme tubaarikàlla le meilleur des meilleurs, le number uno taal na. Ah, dañuy ñëw rek dem fay support. C'est le Pikine, c'est la pikinité. Ay, ndam li Pikine la jëm, ndam li Pikine la jëm.
Ah, lëmbal ji de à tout moment man mii téemaa siif ci lëmbal ji, téemaa dem def samay far. Amar Amar bi commenté na fi léegi, man dama jaxasoo. Pour yéen ñi ma doon wax, juboowaat naag sama béyaa, juboowaat naag moom, jàmm dellu si na Casamance. Ma di la wax ne la mon cœur, mon amour, ma vie, il faut soit être réglé et tu laisses les conneries et tout. Bëgg nga ma, bëgg naa la. Ñu jàppalante te Yàlla tax nga comprendre ma, ma comprendre la. Arrêtez caprice et tu viens de moi. Tu me comprends. Tu sais que parfois c'est le stress, c'est pas moi-même. Tu connais, moi je suis une très belle personne, je suis une Mintu Fall ngi xalangu, je suis une bonne personne, mais parfois c'est les rab raba ma sonal. Jean Pay Ndiémé, je sais que man maa la tooñ et tout, mais il faut me comprendre. Ñu ànd ci jàmm ak salaam. Lii damay bàyyi bu suba ma may leen ci. Kon je te fais un gros bisou, je te dis je t'aime et je t'aime et je t'aimerai pour toujours. Ñu seetaan la dégg. Am nga sens, dëj bee la may sens, waaye bu dul woon dëj bi tey di nga dégg jànjaari Bosta Njaay, parce que kii xale bii deele dafa sori ci man. Xale bu ma bëgg la, xale boo xam ne la day jooy sax ndax man. Am nga sens ba dëj bi passé ak jàmm, duma la wàcc benn yoon, te koo indi tamit duma ko laal, duma ko cof. Yow yaa ma itteel parce que ça fait un an yaa ngi may tooñ, ma ne patt toog jàpp sama ñàmbur. Xaw ma la, ànduma ak yow, yoruma sa numéro, doo sama xarit. Bañ gi nga ma bañal ba tax nga nekk ci suuf di wéeb Bada mu may saaga, di jàpp Salvini di ko jamb, di jamb ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dina jeex parce que yow di nga génn taal live. Dégg naa dangaa daw nga privé sa compte et compte bi day tàkkaat yow, compte bi dina tàkkaat. Plus de 6 mois maa ngi lay topp rek, toog jàpp sama ñaambur, nga may tooñ rek ma toog jàpp sama ñaambur dajale. Comme nee nga dangaa nekk ci suuf noonu, sa gémmiñ gu mbuuraan, sa gémmiñ gu forox, lan la? Sama succès dalaa naqari, lan la? Damay enjoy ak samay doom, lan la? Damay sol culotte di def samay vidéo, dëggal sama bopp, lan la? Damay reetaan te yow mënoo ree. Sa problème ak man lan la? Maag yow est-ce que dañoo nekk ay xarit? Est-ce que dama laa xam? Est-ce que dama mës a toog ba wax ci yow? Non non, billaay sama yaay Ndeela Faal, yaay billaay yaay rus naa la torop, mais gis nga yaay dañ lay tooñ ci suuf, toog jàpp ci sa ñaambur, nga mel ni dëmm di ma kompaloo, gang bu nekk nga xëcc ko di ma kompaloo ci suuf. Non man dama choqué wu waa yow, ku ne nga xëcc ko. Te pourtant xale bu jigéen bi plus de un an mu ngi rëkk li muy rëkk rek, ma toog jàpp sama ñaambur, mu ngi rëkk rek ma toog. Moo nekk ci ginnaaw Bada, moo nekk ci ginnaaw Bada, mu may taf di ma saaga. Bu Bada teppee photo bi mu ne ko tafaatal. Nekkul kuy live de, nekkul tam Ouzin Keita, nekkul famille ñoom Ouzin Keita, du ñoo ñëpp. Ku filistre la rek, ku toog la rek, ku ma xool ma nekk ci sama bëna, nekk ak samay doom, mu bañ ma te defuma ko, waxuma ko. Li xew lépp moom moo koy manigancé ci TikTok bi. Te bu taaloo nit ñi ba nit ñi taal, day ñëw naan waaw waaw lalal ba san kontaan naa, day ñëw naan est-ce que duñu fay, mel ni kuy xam te muy dëmm bi. Waaye yéen lan moo tax man buñ may tooñ ngeen di gis ñu may tooñ muy neex? Léegi man bu ma revendiquer kii lii muy def, ça fait un an depuis ba sama avant sama yaay di gaañu ba tey mu ngi rëkk li muy rëkk. Ah man dama jaxasoo.
Te man su ma revendiqué ñëpp commencé maa bind. Sama yaay ndee la faa rus naa la, amul problème. Te xam nga lii nag lan moo ci nar a neex? Di nga xam ba nit ñi génn, te man ku génn tamit man kooku du sama problème. Man yow laay wor te duma la wàcc. Ku laayif tamit loolu lijjantiwuma ko. Mais yow dinaa la ñoddi ba nga ñëw wax say ayib, wax li tax Bamba dem. Xam nga ba tey nit ñi xamuñu ne Bamba dem na. Bamba PDG dem na bu yàgg. Te Bamba maa ngi jéggalu comme ni ma lay mentionné nii, waaye dama tooñ. Ah kay. Sa génn day am bruit. Yow yaay kiy génn live, compte bi nga privé, dindil privé bi ndax duma la wàcc. Ah non, dama koy rëkkal, ma koy rëkkal lu am jom. Ki may waxal kenn xamu ko ndax du live, mais ci suuf la nekk di nokkos, du kuy taal live de. Man cagalaa pion yi nga teg noonu ñu may cotti cottee duma ci laal kenn. Yow laa boobu ba tey rëkkaluma la, sa dossier yi daa yembagul woon, waaye yow di nga rëccu tey loo doon duggee ci rox. Non, duma bàyyi mu sedd, duma bàyyi mu sedd. Ngola Diva, man Ngola Diva di sama mag di sama xarit, jotew ma Ngola Diva de. Waaw, benn xale bu jigéen bu xasaw gémmiñ bu mbuuraan rek, mbuuraan rek. Ah kay, koo xam ne ñemewut a génn nii taal caméraam filaale sàjj fecc, koo xam ne du ree, ku mel ni Sinwaa du ree mukk, du ree ndax bëñu jànqaar gémmiñ ku forox, du ree du ŋaang. Moom laay waxal nii, te lii bu ko déggatee man nii man maa ko wax. Joxal leen ma Bamba PDG sama numéro téléphone. Racky Aïdara Karara maa ngi lay nuyu. Sama digganteeg Bamba sax da cee dugg, ndax Bamba sax da cee dugg, ndax Bamba abonné maa ngi moom de. Dëj bee tax waaye maa ngi coupé. Ñaanalal leen ma sama modératrice boobu, dëj bee tax, parce que kii am naqar dafa sori ci man. Léegi ñaanalal leen ma sama modératrice bi, yaayam dafa génn àdduna, moo taxoon sax ma taal live bi. Waaye tey dama di wàcc tëdd nelaw nii, dama sangu tëdd nelaw, naroon ko rëkkal, naroon a dëbb réew mi ba mel ni bëgg a jóg surak Dakaaru suuta mbaay, waaye am nga sens. Sama dëj bee tax sama modératrice bee nga xam ne dama bëgg te dawul ci man dara, damay dem bokk ak moom naqara.